Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, noo ngi ci guddig 25, bokk ci guddi yi nga xam ne guddi yu toll la ci fukki fan yu mujj yi, nekk itam guddig aljuma, bokk ci guddi yi nga xam ne itam yu yaakaaru la ci laylatul xadr. Waaye guddi yépp sax ñoo yaakaaru, ba tax na jaam bi guddi gu ñëw rek da caa war a farlu ci jaamu Yàlla ak ñaan borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ci aaya yi nga xam ne suñu boroom mi ngi ciy wax li mu jagleel ñi ragal Yàlla ëllëg yowmal xiyaam, xam la ne ñoom rekk ñooy mucc, amul dara lu fa mën a musal nit lu mooy mu ëndaale fa ak ragal Yàlla. Suñu boroom ci aaya 71 ak 72 ci suuratu Maryam muy wax ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya thumma nunajji allazina ttaqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Mu ne amul kenn ci yéen bindeef yi, doomu aadama yi, lu dul ne dana egsi safara, maanaam fa safara nekk dana fa ñëw, te mooy siraat. Siraat ñi ngi ko gàll ci kaw safara, te kenn du mën a dem aljanna te jaaru ci. Moo tax borom bi ne amul kenn ci yéen lu dul ne dana fa yegsi. Mu ne nag summa nunajji allazina taqaw, buñ fa yegsee nag borom bi ne danaa musal ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla, ak ragal Yàlla lañu fa indaale. Ñooñu moom dañuy jéggi siraat ci lu gaaw rek, daal di texe, daal di tàbbi biir aljanna. Waaye nag nee na ña nga xam ne moom dañoo tooñoon seen bopp, dañ leen di bàyyi ñu nërmeelu ci biir, tàbbi ci biir safara. Wa nazaru zalimina fiha jisiya. Kon nag tolluwaay boobee nga xam ne bokk na ci tolluwaay yi gën a raglu yowmal xiyaam, nga xam ne kenn du fatal kenn, kenn ku nekk yaa ngi tiit, ndax jaaruwaay bu sew la boo xam ne ñi ngi ko gàll ci kaw safara. Kenn ku ne nag yaa ngi fay jaare kem say jëf ni mu toll woon, sa ngëm Yàlla, sa wéetal Yàlla, sa jaamu Yàlla, sa melokaani jikko, yooyu yépp fu mu toll woon rek noonu la jéggi jaam bi ci safara noonu lay jàppande. Ci beneen aaya ci suratu Zumar, aaya 61, borom bi di wax ne wa yunajji llahu allazina ttaqaw bi mafazatihim laa yamassuhum suu wala hum yaxsanuun. Yàlla dana musal ñi ragal Yàlla. Gis nga toujours mënuñoo musal seen bopp, waaye bu ci nekk rek day wax Yàlla moo leen di musal. Dana musal ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla bi mafasatihim, ci sababu jëf yañu jëfoon ba tax ñu texe, jëf ya leen may ak texe, ca sababu jëf yooya ca la leen borom bi tabaraka wa taala di musal. Mu ne laa yamassuhumu suu, dara loo xam ne lu ñaaw la, mbugal la, fitna la, du leen laal. Te itam duñu jàq, duñu tiit, Ndax dañ leen di bégal. Moom lay wax ca suratul anbiya: laa yaxsunuhum alfasaul akbar wa tatalaqaahum almalaikatu haza yawmukum allazi kuntum tuadun. Nee na ñoom tiitaange ju rëy la, tiitaange ju rëy na lool, moo tax borom bi tudd alfasaul akbar. Waaye nee na ñoom loola du leen tiital, laa yaxsunuhum. Ndax lan? Malaayika yi ñoo leen di teel a gàttandu, xamal leen bis bi yéen jarul ngeen di tiit, ndax moom lañ leen diggoon ci àdduna te gëmoon ngeen ko, waajaloon ngeen ko. Haza yawmukum allazi kuntum tuadun, bis bañ leen doon dig moo nekk nii. Tatalaqaahumul malaayika. Xam nga booy dem fi barab, bokk na ci liy teel a dalal sa xel mooy ñu gàttandu la. Moo tax sax kilifa buy ñëw fenn dañ koy teeru, ndax mu bañ a dara yëg ak jaaxle, bañ a yëg dara ci tumuranke. Waaye foofu itam borom bi nee na ñoo ñuy taxe malaaka yi dañ leen di gàttandu, ne leen bis bii mooy bis bi ñu leen doon dig, doon ko tudd ca alxuraan, doon leen wax nuñ ko war a waajale, ngeen gëmoon ko, waajal ko. Loolu kon tey moo leen di musal. Kon nag mbokk yi, ragal yàlla goog nga xam ne moom rek mooy musle, te borom bi tabaaraka wa taala xam la ne moom lañu war a jële ci koor. Kon koor mat naa fonk lool, mat naa yittewoo lool, rawatina su tolloo ci di bëgg a jeex ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne mooy guddi yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci mbooleem at mi. Jaam bi war na di ci góorgóorlu ci jaamu yàlla, waaye di ci ñaan yàlla ak njëggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Jaam bi bari lu mu koy wax, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la waxoon Aïcha radiyallahu anha ba mu ko laajee ne ko bu ma daje woon ak guddi goo xam ne xam naa ne mooy laylatul xadri, lan laa war a ñaan? Mu ne ko ñaan goog ngay ñaan: allahumma innaka afuwun, yàlla day yow kuy baale nga, tuhibbul afwa, te ku bëgg ak baale nga, kon nag faafu anni, yàlla na nga ma baal. Waaye nag ki ñi baal nag mooy ki balu, ndax wax na ne wa inni la gafaarun waaye liman taaba, man yàlla day ab jéggalekat laa, waaye nag ci ku tuub ku jéggalu. Waaye ku tuubul jéggaluwut kat, lu njéggal ga yaatu yaatu, du tax mu bokk ca. Kon nag yàlla nu borom bi tabaaraka wa taala defal ak mujj gu rafet ci weeru koor bi, te nangul nu ci mboolem suñuy jaamu yàlla, te fulal nu ko, te lañ ciy jële ci ak ragal yàlla suñu borom defal nu taqoog moom ba dajewaat ak geneen koor, taqoog moom ba dajeek suñu borom tabaaraka wa taala ci loolu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.